Guddik altine jàpp talaata, 4 fan jëm 5 fan si maamu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si jukkib xibaar yi. Dañ koy dooree couvre-feu beeg état d'urgence bi. Dolliwaat nañ si yeneen 8 fan yooyu. Lee kàddu mu ngi tukkee si jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllum biir réew mi, Antoine Félix Diome, ni mu yëkkatee ginnaaw 12 fan yi nga xamante ne bi moom lañ ko àppaloon, te loolee sartum ndey réew mi daat koy tënk. Ñaareelu li nga xam ne moo di pàcc bi nag des na ko door nag niki ëllëg, ndaxte boobee pàcc bu njëkk bi tey li ji la yemoon. Yooyu lay leeral mu saabal ko si suñu naataango waa RTS. Ñu teewlu ay kàddoom, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome.
L'avis qui a été donné par le Comité national de gestion des épidémies l'a été.
Fi mu ne nii, mesures yi ñu jël mi ngi ñeel Ndakaaru ak Thiès. Loolee bañ koy jël, dañ ci sax waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk wér-gu-yaram gi, ñu war ñu rek feebar bi nan lay avancé, maanaam ci ñaari bërëb yooyu. Loolee tax ñu jël dogal yu ni mel, waaye bu laajee sax jël yeneen dogal ci yeneen bërëb yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi comme ni ñu ko xalaatee, bu ko jëree rek dinañ ko def, ndax gouverneur yi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ko yellool jox nañu leen autorisation ngir rek ñu mën a jël dogal bu ni mel. Waaye couvre-feu bii ñu jël ngir Dakar ak Thiès, ñu bëri ñi nga xalaat durée bi fan lay jeexee yooyu, waaye loolee lu leer lañ ci wax. Bëri na ay wax, waaye dañoo jàpp ne njiitu réew mu ngi ko jël ci 6 fan ci weeru janvier, ba tax na mu nekk en vigueur 7 fan ci weeru janvier. May xam ne ba fi mu ne nii, fi ñu toll nii, ñu ngi ci rek lii di état d'urgence bi. Loolee di indi ay leeral rek ci ñi nga xamante ne dañu indi ay jeexi jaaxa ci état d'urgence bi kañ lay jeex.
À partir du 6 janvier à minuit, donc entrée en vigueur le 7.
Yooyu leen dogal toftal na si gouverneur bu Ndakaaru it jël na yeneen i dogal ginnaaw communiqué bi nga xam ne def nañ ko. Mu ngi xam ne si bu njëkk bi ne li nga xam ne nag moo jëm si wàllum dem geeg dikk gi nag, li nga xam ne moo di waxtu yooyu ñu nekk si couvre-feu diggante 19 fan jàpp 26 fan si weeru janvier googe, diggante 9 waxtu ba 5 waxtu si fajar, tere nañ képp ku si dem ak dikk moo fekkee ne amoo li nga xam te ni bi moo di jumtuwaay. Waral nag mboolem ñi nga xam ne ñoo di préfet yeeg sous préfet yi nekk si département yi nekk si biir Ndakaaru, mu xiirtal leen ngir ñu sàmmonteeg loolee, ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, ñoom tamit waa gendarmerie, ñoom it ñu war a taxawu ba li nga xamante ni bii moo jëm si loolee ñu mën koo sàmmoon der. Li nga xam ne moo si jëm di ab communiqué boo xam ne moom gouverneur bu Ndakaaru moo ko def. Toftal na si beneen, moom Alassane Sall, benn communiqué boo xamante ni bii moo jëm si wàllum yëngatu ak li nga xamante ni bii moo di xumbe xumbeel yi. Yooyu yëpp tamit mu ngi fàttali ne ñiñ ko tere woon si pàcc bu njëkk bi lañ ko terewaatee fii, képp ku ko def ay daan dina mën a aju sa kaw. Loolee li nga xamante ni bii di communiqué boo xamante ni bii jëwriñ ji yor wàllum Ndakaaru di gouverneur bi jël si waat na si ginnaaw bi nga xamante ni bii gis nañu ne mbasum coronavirus bi mu ngi wéy di bejji. Ñu wax si leneen, Diary Sow ay mbiram fu mu nekk moo fa bàyyi boppam. Loole nag di kàddu yoo xamante ni bi naataango bu nekk si yéenekaay bi di Jeune Afrique moo ko xamle, ginnaaw bi nga xamante ni bi jàpp na ni ginnaaw bu ñu defee ay enquête ak yër mbir yooyee fa mu toll, xamuñu fu mu nekk. Waaye nag bi ñu jimee jokkoo ak moom, moom si boppam bëggut a wuyu li nga xam ne moo di téléphone yi. Waaye nag xam nañu ne jamono ji fépp fu mu nekk moo fa bàyyi boppam. Kenn si ñoom di Mahdi, ñu daal di teewlu ay kàddoom si téléphone Cheikh Diop.
Ce que nous avons pu établir aujourd'hui et publier cet après-midi sur le site de
Information yi ñu jot te ñu publier ko ci site bi di jeuneafrique.com, muy xam ne Diary Sow ginnaaw lañ ci xam mooy fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Jot nañoo sax contacter moom wala ñenn si ñu ko jege, waaye boobu ba léegi mu jëwala tontu, ndax téléphone am boobu ba léegi fayul. Loolu sax moo tax police bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ko doon wër ñu sax gàntal pépp piste boo xam ne dafa sax jëm ci ni ay ñaawteef la wala sax dañ ko boom wala lu ni mel. Ñu jàpp ne rek fi mu ne nii information yi ñu am mi ngi xam ne fépp fu mu nekk rek moo fa bàyyi boppam. Moom moo jël dogal boo xam ne nangootu la delluwaat ci université ba mu nekkoon ak fa mu logé woon ginnaaw bañ ko jotee sax. Loolee la ñu xam, waaye fii ci France li ci jafe-jafe bi mooy boo xasee majeur, boo amee 18 at, même bu la neexee mën ngaa demal sa bopp te police bi du la wëri benn yoon. Loolee mooy jafe-jafe bi. Waaye it nga xamante ne mbir yi toll na ko foofee ci Sénégal ak it ni ko média bi jëlee, tax na moom mooy jafe-jafe lay doon ci moom ngir rek mu dellu si waat. Waaye loolee xel dal na ci, ñuy jàpp ne rek ba fi mu ne nii daal Diary Sow liñ ci jàpp mooy fu mu nekk moo fa bàyyi boppam, ndax kenn enlevé wu ko te it amul kenn koo xam ne moo ko teg li mu nekk.
On peut dire aujourd'hui que Diary Sow est maîtresse de cette disparition et qu'elle ne l'a pas subie.
Mehdi Ba moom doon jokkoo ak Cheikh Diop, mooy nekk moom lañu toftal ci rédacteur en chef bu Jeune Afrique yéen kaay boobee. Ñu del si réewum Sénégal, wutali fi nga xam ne moo di Pikine ginnaaw raay. Foofe nag ñi nga xam ne ki nga xam ne moo di njiital bokk moomeel ga di maire ba, moom nag jamono ji li muy sàkk moo di njàpp ndal, ndaxte liggéeyub teer bi, autoroute à péage bi ba si miiru kambu Thiaroye daal di wër ndomba li nga xam ne moo di seen commune boobee nag, waral jafe-jafe dëgg dem ak dikk am ko. Wala nag ki nga xam ne moo di Pape Ndiambé Dieng di sàkku si état bu Sénégal ngir mu gën a joyanti lu ni mel bala ñoo yegg si.
Nawet bi loo ko mooy rek jafe-jafe dëgg dinañ ko am. Ñu teew lay kàddoom si micro Mamadou Lamine Fati.
Dafa nekk domaine bu mairie géré wut. Mairie neuf domaines de compétence la am. Te yii ay pont yenn yi, ça dépend, dafa nekk domaine u état. L' état ici, koo koy représenté, c'est le préfet. Liñ ci mën mooy wax ci njëlbéen ga, luñ ci mën mooy buñ ci nekkee ñu wax, suñ paree ñu wax. Ci état bi yëpp lañ ca war a wax, ña ngi koy wax, pour que ñu xam ni ñun ay doomi Guinaw Rail lañ. Fatt nañu ci terrain bi, terre bi, fatt nañu ci autoroute péage bi, fatt nañu aussi ci pont bi. Pont bi, c'est 700 mètres linéaires, daa métti. Boo ko jëlee commencé ko ba bi ngay wàcc, c'est 700 mètres linéaires, daa métti. Xale yi di fa jaar, mag ñi di fa jaar, jigéen ñi di fa jaar, c'est difficile. Donc APIX, le DG Mountaga, wax naa ci ak moom, waxaat ci. Mbir nag doo ko réglé tey rek mu sotti tey, mais il faut que ñun ay homme d'état lañ, ay autorité lañ. La ñu war mooy di waxtaan ak ñoom ba li nga xam ne ñun am nañ ko tey lay doon suba wala gannaaw suba vraiment mu nekk. Mais xam na ni vraiment ça suuf te li gën a métti mooy buy taw, suy taw lay gën a métti. Donc vraiment ñu ngi profité parce que bientôt saison pluvieuse baa ngi ñëw, ñu ngi profité ci situation bi ngeen ñu jox pour wax état que nañ gën a gëstu Guinaw Rails Nord ndax dafa métti.
Ci yooyu kàddu la ñuy yëkkatee bi la jotaay xibaar. Jaajëfal Mamadou Lamine Fati mi ko taataan, jaajëfal leen mbokki ci teewlu bi, jaajëfal Abdoulaye Ndiaye ak Modou Diouf mi fare woon ci xale geneen jotaayu xibaar ci fajar gi lay doon ci biir matinal bu Toc Toc Sénégal. Ñu fanaan jàmm.